Bi mu ñëwee itam daañu ko jàng ci kanamam, mu di ko dégg te daaw ci wax dara, wala sax moom moo ko daa digle. Xasida yi nga xamee ne moom la def ci ginnaaw géej gi, yooyu ku ci gën a jege ak làqu sëñ bi rek moo ci gën a yéeme, ndax sëñ bi ci ni ñu koy waxee ci mbindam mu bare bare, nim daa doxe ci suñ borom waxtu wu ne akum jegeem Yàlla day yokk. Nga xam ne booy jàng xasida sax danga ko ci seetlu, ndax da nga gis mu ne mu bind xasida ba mu jeex, mu def ci tarjumaan de daal ne xasida gii day mbooleem xasida yi ko jiitu woon moo leen kawe. Bu bindaatee geneen daan ne xasida yi moo kawe mbooleem luñ masa way jiitu ko. Kon noonu la ay mbiram daa toftaloo di wéy. Kon noonu lañ koy xame te xam ne gu gën a jege ak nekkam ak ñu koy gis ci àdduna rek, googa mooy gën a bari mboot. Ndax ñu ko seetee ba ci xasida Jaawartu gi nga xam ne wax nañ ne bis mas naa woo Sëñ Mut Lamin ba mu ñëw, mu am lu mu koy wax, fekk am ku fa toog, wax nañ ne sëñ bi ne ko may ma, mu jóg may ko. Ne ko Mouhamad Lamin de am na ci jëmm yoo xam ne barab buñ nekk xikmatu dafa dul wàcc. Daal di génn xasida boobu muy xasida Jaawartu, xamal ko ci loolu ne ko képp ko mokkal wala ñu suulaale ko ko danga defu la laaj ci bàmmeel. Kon nag loolu itam fii ne dara gënu koo kiimaane, ndax xasida Jaawartu fii ne buñ ko tàmbalee woon ca bopp ba ba ca mujjantal ga, doo gis sax fu mu musloo ci bàmmeel wala mu tudd bàmmeel. Bàmmeel nekku ci, muslu ci bàmmeel, tudd ko. Te ay yëpp boo seetee wax yu jëm ci moom la ak ay mbiri boppam, te teewul mu wax ci loolu. Loolu ci lañuy xamee ne kon li muy léppam ak mu'jiza la, ndax dafa am ku ñuy wax sëñ Bànji Njaay, sëñ bi da ko masa wan ay mbind, mu di ko xool ba ci yàgg mu agsi ci am ab baat boo xam ne dafa mel ne dafa du ko mënta firi daal. Muy xool ba ci yàgg mu ne ko sëñ, mu ne ko lii de xanaa gan la. Sëñ bi ne ko dafa daa loxaa ci yow. Mu ne ko ah waaw mu de. Mu ne ko boo masaa àgg ci baat ba loxo fi yow, foo ko daa seete? Mu ne ko xanaa ci mun ji dëgg xaamu sa. Mu ne ko man de sama loxo moom kenn du ko seete foofu, ci lawhul mahfuus lañ koy seete. Ñëw daal tiin di xool ci kaw, ne ko bismillah, looy def ni? Mu ne ko ah, daa yaakaar na ci kaw lay féete. Ne ko yow de yaa ñiy wax Yàlla ñuy tiim yéene yam lawhul mahfuus koy kuñ koy xanaa kañ koy wan fu ñu jaan jëm rek, fu kanamam jëm rek mën na koo gis. Noonu loolu tegtal la ci ni mu'jiza la ci, ndax nee na daana wax ne loolee ma gis waaye fu soree sore ci sama ñoñ te duma xam lu ko fa yóbbu, waaye bu ma gëstoo rek damay daal di xam ne sama xasida yi ñoo ko fa yóbbu. Daana wax ne itam Ahmadu wax ne yan képp ku koy jàng na moytoo tefli ci genn wet, ndax wet gum tafli rek ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tafli, Yonent lay teg fii. Daa wax ne itam sama xasi bu leen sikk ne sama xasida yi ñoo ma gën a gaaw. Loolu yëpp daanaka am na jàngkat boo xam ne danoon jàng ci jamono suñu mag bi, moom it am na muy def baatam di ko neexal noonu. Suñ bi ne ko loo ci jublu? Mu ne ko neexal. Mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Xorom naa ko, suukar naa ko. Mu ne ko xorom naa ko, suukar naa ko. Mais kon suñ mag bi xasidaam yi bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a yéeme, ndaxte yéeme gi loolu ñu ci waxoon léegi, ma jàng ko rek mu di la soppi soppi boobu, loolu bokk na ci. Ndax dama am koo xam ne dama ko mos a laaj ne ko li sëñ bi wax ne tuwasilu aqlaami ilallaahi xaabidan bilaa xalwatin wallaahu abxaa kama axna, àggale waa bay bi ci des kitaabati faaxat suyooxa tarbiya wa kulla shay'in wa kulla xayrin wa suyooxa tarxiya. Yow noo koy nu mu kawee mbind bi, nu mu mën a kawee sëriñu tarbiya moom? Mu naka naka ma ne ko man de li ma jàpp mooy sëriñu tarbiya moom faaw boo nekkee moom dalay digal di la tere.
Ngay def lim lay digal, mu lay tere, ngay bàyyi lim lay tere. Xasida yi nag ñoom boo leen dee jàng duñ la digal, duñ la tere, dañuy mel ne dañuy génne melo yi bon ci yow di dugal melo yi baax ci yow ba keroog ngay jag. Day mel ni kon kawe gi mu kawe sëriñu tarbiya noonu demee. Waaye bokk na ci li ci gën a yéeme itam, moom nee na mbuutum alxuraan ak tawreet ak injiil ak saboor da ko def ci biir, te mbóot ma la wax ne itam moom la def ci biir. Te loolu ñiy gëstu ay mbindam wala ñu koy faral di settantal, bu ko wax doon it danga dem ba seetlu ne loolu la def, ndax da ko junj fu bare bare. Te bis mas nañu jàng faasat xilaamil yawma bil xayrayni insa man yakfini dayrayni, mu ne faasat nu ngeen koy firee? Ñu wax ko ne ko faasat de xaa mooy texe na. Mu ne faa gi mooy forxaan, alif gi mooy injiil, raasayin gi mooy saboor, taa gi mooy tawreet. Naan ñeent mbooti ñeenti téere yooyu la def ci xilaam yi muy am mbindam. Muy kiimaan goo xam ne kon moom Yàlla moo ñu ci taw feexal rek ñu nangu ko, te nekkul lu ñuy mën a làmb daj ko wala ñu du ko xool gis ko, waaye lu ñuy dund yëg ko lay doon rek. Bu defee mas nañoo jàng muxaddamaam itam ba agsi ci yebbu sumtidaahi jumlatan xaasaxa nabi minan nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi. Mu ne njariñu yonent bi de bu fekkoon fukki xaaj la, benn ba la yahuud yi ak nasaraan yi yor di ko pasar pasare, juróom-ñeenti xaaj yépp dafa nekk ca kaw wagg yonent bi te dara mënu ko faa jële lu sama mbind mi. Daal ne buñ koy jàng ñu mel ne déem gu ñor nga xam ne buñ gësamee mu wadd, buñ gësamee mu wadd, mag mu am kàttan ñëw jàpp ca wàngaas ya di gësam. Mais muy jàng xasidaam yi noonu lay wàccee njariñul yonent bi. Mas nañoo jàng itam ba agsi ci ko su ko tasxiini bi xaasa bu saaratin wali xotta faydan axjalal baxra wal fulka. Mu ne ko su ko nu ngeen koy firee? Ñu wax ko ne say kaas. Mu ne déedéet. Naan ne suñ borom de li mu njëkk a bind mooy baxarul anwaar, mooy géejug leer. Ba mu ko bindee ba noppi nag dafa fab lawxul maxfuus na ko ca daw. Ba mu ko génnee mu toq ñeenti toq, ne ñeenti toq yooyu ci la bind li am lépp. Daal di wax yonent bi ne ko yow xëjoo ci ñeenti toq yi, da ngay sëgg ci géej gi. Mais ba mu ci sëggee ba mu siggee, la ca jóge ak la ca des dafa mel ne pësëg buñ sëpp ci am ndox seppi. Yonent bi daat koy geestu ne ko sëggal. Ne moom ba mu sëggee ba mu siggee dafa mel ne dequb noor. Loolu lépp daal kon ay ak yéemam la nga xam ne moom léppam kiimaan la, léppam itam xar mbaax la. Tale ko ci ay waxam bam gënee àdduna, ndax moom mës ta jëf lenn lu kenn man daanaka. Waxtu wane daal mu daal noonu mu ko waxee ci yàlla ne bidaayatul maahi nihaayatul xiyaar faddaloo alal wara sul ixtiyaar. Mais fi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yam, fa tàmbalee fa nit ñu baax yi yam, nee na foofu la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tàmbalee. Mooy bi mu ñëwee noonu wax na ne xeeti mbind yi nga xam ne jëmut ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam sax, lépp ko tax a bàyyi mooy day def saa su jëlee xalimaam jëmale ko ci leen lu bokkut ak yonent bi, moom bu fobee rek yonent bi day moom jàpp ne ci moom la ko jëmale, ba tax mu bàyyi lépp loo xam ne lu jëmati ci yonent bi. Xaaj ak dundam ñaari xaaj, ma at mi ñaari xaaj la koy xaaj bu taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fukki weer yi ak benn, yeneen fukki weer yi ak benn itam mu ci julli ci moom. Ndax bu yàggul dafa am ko moom waxtaan, mu ne ko suñu borom man de dama am ñaari aw bayit ak aaya boo xam ne dama ko seetlu, ndax dama seetlu ne suñu borom dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ak doona makaatibil xibaadatu maha taxarrubi kullal masaaya jamaa. Nee na bind ma nit ak jinne loolu ñu jaamu ma.
Mu ñëw ci jaamu Yàlla yooyu, mu nga ñëw mu ne la mbooleem jaamu Yàlla yi sama mbind moo leen féete kaw. Kon loolu ak soññ la ci ñun. Tey Yàlla nañ ci Yàlla dollee taw feexal te dolli ñu cee dimbale, ndax dafa mel ni daal jaamu Yàlla mujj jamono la. Ak su ko defee nag Sëriñ Tuubaa moom buñ ko dee topp noonu, xëy na léeg-léeg it buñ léegam bu waxtaan nañ tuuti ci kii itam ci mbindam, dañuy delluwaat ñëw tuuti ci ay mayam itam, ndax moom lépp kiimaan la. Ndax wax na ne ilaya qaala Allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin. Nee na suñu Borom may na ma loo xam ne kenn mësu ko am te kenn dootu ko am itam. Sëriñ Tuubaa nee na ku dul man ci diggante borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fa nga summi ko ab liggéey, fa nga wàcce ab liggéey. Man nag ci diggante Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak Yàlla fa laa summi ko ab liggéey. Bi ma summi ko ab liggéey la ma Yàlla suñu Borom tegtal Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi, ma tàmbali di ko liggéeyal. La ma doon liggéeyal, la ma ko doon liggéeyal moom Yonent bi mooy la nga xam ne bëggoon na ko ci moom, suñu Borom bëggoon na ko ci te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj mu ne ma yaa ma gënal sama bopp. Lii màndargaam loolee mooy àgg na ma ak moom ci tagg ko foofu ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu amul lu dul menn mbaam mu muy def ay gëxam daa la ko jox. Waaw. Waaye Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ni muy baax baax, kàttan ak nammeel moomu ko, sunu Borom ko moom. Mu daal di may tegtal sunu Borom foofee la fa doon liggéey mooy la nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon na ko ci moom, moom sunu Borom, te kenn mësu koo caa defal. Ba mujj sunu Borom ne ma li mu bind yaa ma ci gën a jege, jox naa la Alxuraan. Loolu waxtaanu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa itam mas naa tomb ñetti tomb, teg loxoom ci tomb bi féete wetu ndeyjoor, ne yonent baa ngi nii, maa ngi nii. Daal di rëdd aw rëdd mu jóge ci tomb bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel bi, ne sunu Borom xamle ne yonente bii sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi mooy aw yoonam te biral na ko. Te biral na ko te saxal na ko. Waaye loolee fangul mu sàkkal ma aw yoon, daal di rëdd aw rëdd bu jóge ci tomb bu njëkk bi ba ci tomb bu bopp ñetteel bi. Sama digg ak moom, ma benn rëdd wi ci la wax ne sama digg ak moom, moom la dox, ma xam, ma xam, waaye ma yëg ne teggi na gën lépp, ma daal di jaare ci yonente bi ngën gi mi def sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Bi ma àggee ci moom, xamalu ko, xamaluma ko, xamoon naa ku ñuy wax bóoru ak yoon wu jëm ci moom. Waxuma ko lu ca bokk. Dama nekk ak moom rekk ca na ma war a nekkee ak moom ci teral ak màggal, ba mu ngëpp sama loxo yóbbu ci sunu Borom mi nga xam ne moom moom mbindeef mi, ne ko mboolem wàll yi fi doon liggéey seenu pay xam naa ko, waaye kii ak payam yow rekk yaa ko xam. Sunu Borom ne ko dellul fa nga nekkoon, ca la nga nekkoon, bàyyi kook man. Sëriñ bi mu waxee lii daa di far tomb yooyee, daa di tombaat ñaari tomb yu mag, wërale ko aw rëdd, daa di ne sunu Borom ne ma yaa ngi nii, maa ngi nii, kaay ñu bokk sama nguur gi. Biir bokk gi it danaa la ci may geneen jagle. Ana luy loola? Mooy lu may bëgg a def ci kërug àdduna danaa la ko yëgal. Bu la neexee ma def ko, bu la neexee ma ba ko. Yow nag lépp luy sa coobare soxlawul nga ma ci wax dara, bam la soobee la ma soob.
Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na rabbul xaalamiina seet na jamiihal xaalamiina, fekk maa ci gën a sopp xayral xaalamiina. Mu ne ma cas teg ci loxob xayral xaalamiina ne ko may naa la kii. Suñ bi waxee loolu daa daal di ree ne man mawhub laa, kuñ maye laa. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ma ko sun borom mayee.